Gannaaw ba mu waxee ne mulaqabu di nuurayn in kaana id kaana boog id kaana xaizan bi bintay rasulillahi wa huwa masilu, moom lañ doon wax Dun Nuurayni, moom Usmaan bun Affan. Lu tax ñu koy wax Dun Nuurayni mooy dafa dencoon ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kon moom jël na ñaari leer, ndax doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. Fi bay'ati ridwaan, looloo tax ci gënal giñ doon gënal diggante Fatima ak Mariama, ku ci gën ak yooyu, Mawlana Ahmad Tijaani daal di ne Fatima bidaa la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xitaa la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu doggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul loo ko mën a tëkkaleel ci doomu aadama yi. Kon looloo tax mu gën leen. Wa fi bay'ati ridwaan, ci bay'ati ridwaan tamit kaana nekkoon nag, kaana amee na karamatan ak tedd nga yu bàyyi di jaayante an hadal habib ci soppe bi wusulu jokkuwaay ba. Bi ñu demee ci bay'atu ridwaan, wusulu jokkuwaay ba foofu min asma'i nabi sallallahu alayhi wa sallam, min asma'ihi sallallahu alayhi wa sallam, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Usman. Ah, ba mu waxee ne kaay leen ñu jaayante, bañ ne Usman bun Affan day rey nañ ko, ñu ne kaay leen ñu jaayante, kon ba fu mu yem neex, ñu daal di jaayante ñoom ñëpp. Ba mu dem Usman bun Affan, yonent bi yëkkati loxoom daal di teg, daal di ne jaayanteel naa Usman, ndax bu fi nekkoon moom tamit jaayante. Boobu lay junj fii ne wa fi bay'ati ridwan kaana karamatan yubayyu an hada al habibi wusulu. Wa xasalahu alhaadi, wa xasalahu alhaadi duaa mukarraran rafiqa waliyun li rasuli nabilu, rafiqun boog waliyun li rasuli nabilu. Wa xas sa jagoona lawo di ko ñal alhaadi aji gindeeji tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addu'a a ñaan mukarraran mbir moom mooy lu ñu baamu. Teg lan rafiqun ki day àndaale boo àndaale la, waaye tamit waliyun kilifa la, ah waliyun way méngoole li rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nabilun xarit la tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La rabiu islamin mooy ñeenteel ba ci l'islam baada Aboubacar wa Khadija wa Zayd ibn Harisa, moo tax mu ne la rabiu islamin. Wa salisu xilfatin mooy ñetteelu xulafaawu rashidun ginnaaw Aboubacar, Omar, Usmaan a ñëw. Wa yaba dunu wal bayti ni'ma rasulu, wa yaba muy bañ moom Usmaan bun Affan dunu wal bayti jegey néegu Yàlla ba, ni'ma baax na rasulu ndaw la. Ba nga xamee ne ca dañoo tere woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni du dugg Màkka, ñu ne Usmaan bun Affan yow day may nañ la nga def sa tawaaf, mu ne xalaatuma ko, bu yonent bi duggul may nañ la nga dugg, mu ne yonent bi jegewul Kaaba gi soxla lu yonent bi amul Usmaan soxlawu ko. Rabbiu maa ngi ñeenteelee nag man Cheikhul Xaaji Malik bim ni la ammi ci doomu baay taxam ba, kuy doom na la am muy doomu baay tax mooy kan? Mu ne amin nabi, ki nga xam ne baay tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay wax. Shijaun kooku day jàmbaar la, mi karrun kooku day akkakon la, xatulun rayakon la, lii la daati ñeel noon ya. Ki may wax jàmbaar la bu dajeeg noon ya, bu dajeeg noon ya mooy ki nga xam ne mooy rayakon noon ya, waaye mooy songaakon noon ya. Bi walidi sibtayni ak ki attaqué bi walidi sibtayni afdalil xalqi jumlatan lahu zuwijat bintu rasuli la batolo. Mu ne bi walidi sibtayni kookoy waajuru ñaari sët ya, sëti kan? Afdalil xalqi ki gën ci mbindeef yi, mooy waajuru ñaari sëti ki gën ci mbindeef yi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindeef yëpp mu ne jumlatan mboolem seen laa ku mën a doon rek yonent bi la gën sallallahu alayhi wa sallam. Zuwijat moom day sa yeleef na ko lahu di ko ñeel bintu rasuli doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan lañ ko sayloo? Batoolo, batoolo lañ ko sayloo, mooy Fatimatu bintu Zahra, Fatimatu bintu Rasul, moom lañ ko may moom kan? Ali ibn Abi Talib. Waaw kay. Ah, laqad kaana ruknu diini mawla habibina wa nasiruhu id lirrimahi usuluh. Nee na laqad ci dëgg day kaana nekk na rukna diini di ponk diine mawla habibina mbaa yàllam suñu soppeewi. Ah, teg lan? Wa nasiruhu tamit aji dimbale ko tamit is jamono ja nga xamee ne nekk na usulun ak dëgër li rimaahi di ñeel guntux ya. Fa kam kurbatan baraana njàqare boo xam ne xad dabba anhu bi sayfihi, boo xam ne xad dabba mujjee naa ruy anhu walis ko bi sayfihi ci jaasi Ali ibn Abi Talib. Baraana lu naroon a xew, baraana coono boo xam ne Usman bun Affan moo jàkk Ali ibn Abi Talib moo jàkkaarloo ak moom delloo loola ci jaaseem. Wa kam jaa bare na bu duggee tamit duxulun ak dugg ci lislaam lil aadaay di ñeel noonu ya minhu di tukkee ci Ali ibn Abi Talib. Bare na ko dugg ci lislaam tamit fekk na ci Ali ibn Abi Talib nga jaare. Jawaadun ki may wax daal am tabla moom Ali ibn Abi Talib, waaye alimun ku xam la moom Ali ibn Abi Talib.
Mixsamun ndàmb la moom Ali ibn Abi Talib. Mixsamun jàmbaar la moom Ali ibn Abi Talib. Midfaul ayda mooy jañ noonu moom Ali ibn Abi Talib. Xabilun jàmbaar la. Kon mën ngaa wax mixsalun ndàmb la, mooy magasin la, am koom ku dajale lu bëri la moom Ali ibn Abi Talib. Midfaul ayda mooy jañ noonu. Xabilun jàmbaar la. Birasun gaynde la, wala biraxun gaynde la, wala biraxun xare la. Asilun bay ngaddakoon lil birasi ñeel way lewaatooña. Boo nee tamit asilun ba daa ji dëgër lil birasi ñeel lewaatoo ga, bu xare dikkee mu nekk ku dëgër moom Ali ibn Abi Talib. Wa qad qaala hada albadru law kushifa alghita alayna fa ma kaana alyaqinu yaulu. Moo wax ne law kushifa bu ñu wuññi woon alghita muuraay la, mu ne bu fekkonte ne dañoo muuri woon muuraay li nga xam ne moom la ñuy muuree jahannama, mu nekk mu dox suñu digganteeg moom yawmal qiyaam, bu ñu ko muree nga doonal wàll yi, doonal yonent, doonal xutbu. Bu ma waxee yonent sax ña des jëru ñu ñoo tudd ku mu ci doon rek, buñ ko muuree di nga am sa ngëm Yàlla lu ci yokk, illa Ali ibn Abi Talib. Ndax mu ne wa qad qaala hada al badru law kushifa al ghita alayna, weer wii di mooy Ali ibn Abi Talib moo ne law kushifa bu ñu wuññi woon al ghita muuraay ga alayna ci ñun, fa maa kaana du nekk rek al yaqiinu kóolutef ke yaxuulu di dolleeku ak ngëmam. Bu fekkonte ne dañoo dindi xitaaba sax du tax mu dolleeku dara. Wa ma nazala al quran fi ahadin kama yakunu lahu fi dalkumiyi nuzulu. Wa ma nazala wàccewul al quran fi ahadin ci kenn kama yakunu comme ni mu nekkee lahu di ko ñeel na nuzulu nag wàcc fii dal kumi ci jële jàmbaar. Alquran dégg ba ci Ali ibn Abi Talib am ni muy duggee ci dënnu Ali ibn Abi Talib na nga koy comprendre, kenn amu ko ci kudul Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha.